Bi nee na buñ dajee ci bis yi nañ koy fàttali. Ngénte bi mu doonee sunna ba noppi am na ñeenti sunna. Première sunna yi ngénte, yonente bi nee na mooy nanu fexe ba di amal ngénte li diggante rendi gi ak wat gi ci juróom-ñaareelu fan. Al yawma saabi mooy septième jour bi. Septième jour xam nga ci la ñuy ngénte, waaye kenn du ngénte bis bu dellu si. Loolu nag war nañ koo gën a siiwal ci Sénégal. Am na aada joo xam ni moo fi gën a siiw. Ñu bari dañoo yaakaar ni bis bu dellu si la ñuy ngénte, loolu erreur la. Ñu bari dañoo yaakaar ni juróom-ñetteelu fan la ñuy ngénte, loolu erreur la, du lislaam, du sunna. Yonent bi jàngalewut loolu. Juróom-ñaareelu fan la ñuy ngénte, mooy septième jour. Attention, septième jour nag dina yemoo bis bu dellu si, waaye yow du yow da ngay dàkk bis bu dellu si. Septième jour lañ la dàkkloo. L'islam lu ci jullit di def da koy royee ni ko yonent bi jàngalee, mu doog a am tiyaaba. Tiyaaba ñettay tax nga am ko. Wa man araada al axirata wa saha laha sahyaha wa huwa mumin fa ulaika kaana sahyuhu maskura. Alquran nee na li ngay def bu mu doonee ndigalu Yàlla ba nag, ñett yi mooy tax ñu fay la. Da nga koy def te Yàlla rek tax. Looy jëf ci lislaam te boo koy jëf Yàlla taxut, baa nga dugal ci leneen lu dul Yàlla, Yàlla bàyyi ko yow ak loola nga ko nga tax nga def ko. Waaye yow mi koy def da ngay gëm Yàlla. Ab jullit li muy def lépp bu ko ab yéefar doon def kenn du ko fay ndax gëmut. Waaye boo boolee li ngay def Yàlla tax nga gëmit, da nga ciy roy ni ko yonent bi jàngalee, mu doog a doon tiyaaba. Lu ko may aada lay doon. Aada mooy loo xam ne kenn du la ci bindal tiyaaba. Su ñaawut nag du jur bakkaar, waaye nag du jur tiyaaba de. Bu ñaawee jur bakkaar. Ab jullit nag wërta di def aada, day def lislaam, mooy sunna. Ngénte nag ñu bari ci réew mi aada lañ koy defee. Soxna si mucc na, ah kañ la tudd mi nga ne bu bis bi dellu see, du noonu di wala semaine prochaine, déedéet. Septième jour, juróom-ñaareelu fan. Ndax lislaam day natt ay bis. Ni muy natt bis itam, bu leen fàtte ne guddi moo jiitu bëccëg. Wa ayatun lahum laylu naslaxu minhu nahaara fa isaa hum muslimun wa samsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim wal qamaru qaddarnaahu manazila hatta aada kal hurjoonil qadim. Su jant sowee rek bis commencé na, pour nga xam ne ñi natte bisum ngénte. Guddi moo jiitu bëccëg, moo tax bis yëpp seen guddee jiitu seen bëccëg. Sénégal li ñu gën a miin sax ci bis yi, dégg nga guddik àjjuma, alxamis ci guddi mooy guddik àjjuma, parce que bu jant sowee ci alxamis bi guddik àjjuma commencé na. Ñiy dem daayira sax ci lañ koy dem. Buñ dundee guddi gi ba mu jeex, buñ xëyee bis bi ñu julli ji mooy bëccëgu àjjuma. Buñ demee ba jant bi so, xam nga bis bi jeex na, ndax guddeem jeexoon na démb, bëccëgam jeex na tey. Léegi nag dégg naa nag ci tubaab minuit la bis yi commencé, minuit. Ñoom it kon l'islam raw na leen lu bari, ndax ki tàmbali jant bu so muy côté 19 heures ak ki tàmbali minuit, xam nga rawante nañ ay waxtu. Jàpp leen nag li ma leen di bëgg a wax. Kuy jigéen na ko jàpp, kuy góor it na ko jàpp. Ngénte daa ànd ak nun, ñi ko jot a def bëgg nañ ko defaat insha Allah, ñi ko defagut it bëgg nañ ko def insha Allah. Am déet loo xam ne daa ànd ak sa dund dara di julit xam àtte bi lislaam bi baax na. Képp ku sa soxna di mucc, képp ku sa soxna di mucc, su fekkee bëccëg la mucc, problème amu ci. Bëccëg boobee mooy bisam. Ndax ka Seydina bari na ku ngénte ñaari yoon, ñett ba ñeent ay doomam, xam na ban bis lañ judd ci dati tubaab yi, le 29 nangam, le 18, le 13, le 14, le 4. Waaye bisi lislaam yi boo ko laajoon lan mooy bisub juddoom ci lislaam du ko xam. Te mën naa am ngénte ne sax ay nangami yoon. Xam nga papa lu koy teg ay 15 fois yooyu xamu ci kenn ban bis lañ judd ci lislaam. Problème bi nag mooy lii nag bara droit mooy jigéen bu dee mucc, su dee bëccëg la, bëccëg bi mucc mooy bisam. Tey la lan sax? Tey la àllarba. Àllarba bu ki jigéen muccee te jant bi soowagul, bis booba rek mooy bisam. Àllarba la am doom. Bu ko defee àllarba booba yaay xool ban dat la tolloog weeru wolof bi, muy weeru jullit bi, nga xam ne kon mooy bisam. Comme nga ni ñetti fan ci weeru kor yi, Kon àllarba 3 fan ci weeru kori mooy bisam ci bisu lislaam bi. Waaye fi complication nekk mooy bu jigéen muccee ci guddi. Loolu nag ñëpp ko war a xam. Tey la àllarba, ku jigéen ki am na doom, ban heure la am doom guddi? Ban heure ci guddi gi? 3 heures du matin. Ñaari kaa taxaw na. Bu dee ci sarixa yaa ngi ci guddi alxamis, ndax xam nga jant sona. Comme àllarba jant sona, dugg nga guddi alxamis, ndax 3 heures du matin jot na am déet. Bu dee ci aada muy tubaab, minuit weesu na. Xam nga 3 heures du matin ci biir mercredi defe naa sëdi la. Léegi nag ñaar yooyu benn compté ci Rasulullah nee na ñaar yëpp dañ koy annulé, loolooy garaaw. Léegi luy compté noddu fajar gi, l'islam danaan la bu fekkee noddu gunu fajar dellool bis bi ca bëccëg ba nga génn. Maanaam bul jàpp ne alxamis la am doom, jàppal ne àllarba la am doom, donte génn nga àllarba de, waaye noddu gunu fajar jàppal ne àllarba la. Foofu lu sig du fa dox, ndigalu yonent bi moo fay dox. Yonent bi ne la bu fekkee ne nodd nañ fajar ba pare, léegi nag bàyyil àllarba ga, jàppal ne leen ñëw nga ci alxamis bi. Guddi alxamis bi li la ciy boole mooy ginnaaw noddu fajar. Bi noddee fajar ba pare la doog am doom. Léegi nag jàppal ni kon sëdi la am doom, donte jant bi fenkagul de. Léegi yaa ngi ci sëdi bi, kon dugg nga ci guddi sëdi bi ngir lan? Après fajar la. Waaye bu dee salaatoo gunu ak lu mu guddee guddee am doom, na nga koy delloo ca bëccëg ba nga génn, muy ci àllarba ga. Bu doon guddi àjjuma it, xam nga alxamis ci guddi mooy guddi àjjuma, soxna si mucc na 4 heures du matin jot na, kon yaa ngi ci guddi àjjuma ci lislaam. Ci tubaab it minuit weesu na, na 4 heures jot na, kon yaa ngi ci ba tey àjjuma vendredi. Ñaar yooyu yëpp Rasulullah nee na konteetul. Léegi jàppal ni sëdi nga am doom, donte génn nga sëdi, ndax noddagun fajar. Bu noddee fajar ba noppi nag nga doog a ñëw nag ci àjjuma bi muy ci guddi gi. Comprendre ngeen li ma wax? Léegi nag des na la leen nag mooy nga war a wàññi nag, ndax juróom-ñaareelu fan mooy sunna bi. Léegi soo dee wàññi it, soo tàmbalee ci bis bi nga am doom, daanu nga ba tey. Xoolal jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, kon mercredi ngay am set. Te boo tuddaatee sëdi ba mu juddu woon juróom-ñetti fan lay doon, te juróom-ñetti fan kenn du ko tudd, juróom-ñaari fan la yonent bi wax. Ah, problème am. Léegi nooy def? Rasulullah ni la léegi bul wàññiwaale bis bi mu juddu. Li ma lay wax ne imam Malik ci la d'accord ci hadis bii ni mu ko déggee. Malik boo waxee Sénégal daj na Tijaan, Murid, Xaadir, Laayeen, Ñaseen, yëpp a ngi ci Malik. Imam Saafi ci la d'accord, imam Abu Hanifa ci la d'accord, mel ni imam Anbal rek moo ci génn. Anbal nag ni mu déggee hadis bi dinaa la ko wax. Ñi ñu tuddee salafiste yi muy Ibaadu Rahman bariwul, ñoom sax doxuñ ci ngir, waaye liñ gën a jege borom ngir mooy Hanbal. Ñoom noonu la ñuy doxee ñoom. Léegi nag li gën a sonalaal mooy bii ma lay wax, doo wàññi waale bis bi mu juddu. Boo xasee xam ne àllarba la am doom, booy wàññi da nga naan nii alxamis, àjjuma, samedi, dimanche, lundi, mardi, kon mercredi ngay am septième jour, te dina tombe bis bu dellu si bi. Loolu lañ def nii. Waaye yow dàkkoo woon bis bu dellu si, yow juróom-ñaareelu fan nga dàkk ni yéen bi jàngalee, bis bu dellu si moo dajeek yow, loolooy sunna. Boo ko dee def tiyaaba lañ lay bindal.
Ay li leer. Yow moom juróom-ñetti fan.
Ñu bari nag juróom-ñetti fan lan dàkk, deful sunna.
Benn ngi liiru juróom-ñetti fan ak.
Bari na ci di am na ñu ma xam ne fii sax yoo def nan. Yaa ngi loolu nag moo tax mu mat a xam nag.
Vert be.
Kenn dàkkuloo wala juróom-ñetti fan, juróom-ñaareelu fan lan la dàkkuloo. Waaw, waaye xamoo ko woon, am problème. Léegi comme xam nga ko, bu ko dàkkatee, dégg nga. Kon léegi nii la ñu wàññee. Léegi nag bala maa jàll ci deuxième sunna bi, dinaa la wax li Anbal wax, ndax loolu it dafa mat a xam ngir boo gisee ku koy def. Waa kër Anbal nag dañ ni ñoom dañuy wàññiwaale bis bi mu juddu. Moo tax ñoom seen soxna ba amee doom àllarba, mardi la ñuy tudd. Waaw, xanaa bili parce que àllarba la am doom, nga ne àllarba, alxamis, àjjuma, samedi, dimanche, altine, kon talaata ngay am septième jour. Léegi nag muy ñoom muy ñun, Kenn sañu te jéggi juróom-ñaareelu fan, ndax juróom-ñaareelu fan la yonent bi jàngale mooy alyawmu saabi. Kon lu nu wutale wàññiwaale bisu juddu ak ñàkk koo wàññiwaale. Ñetti école yëpp duñ ko wàññi, Malik, Saafihi, Abu Hanifa. Imam Anba rek moo koy wàññi. Waaye lu mën a xew ab julit li mu war a njëkk a xam mooy septième jour la ñuy tudd, waaye du bis bu dellu si. Boobu leer na. Deuxième sunna bi, lu tax yonent bi insiste ci septième jour, daa am lu ñu war a def ci ngénte li loo xam ne kenn sañu koo def lu dul septième jour. Doo yàkkamti ba def ko premier jour, doo yàkkamti ba def ko troisième jour, doo tardé it ba def ko huitième jour wala neuvième jour. Septième jour lañ ko war a def. Moo tax nga war a xam septième jour. Ñu ne ko loolu lan la Rasulullah yi? Mu ne wat kawaru liir bi. Waaw, kawar gi ñu doon wat nii, yonent bi nee na kenn sañu koo wat lu dul juróom-ñaareelu fan bi. Bu kenn def aada yàkkamti ba wat ko ci juróom-ñaareelu fan ñëwut. Le minimum mooy juróom-ñaareelu fan bi lañ koy wat. Rasulullah ne li gën mooy lim def, wat lépp bam set doo ko tudd. Su ngant amee bi ci topp deuxième bi, ndax alquran yuridu llahu bikumul yusra la wax, wala yuridu bikumul usra. L'islam téengut loo am ngant mu wutal la leneen lu ko gën a yomb. Soo amee ngant ci wat lépp doo ko tudd, mu ni watal dara ñu tudd, su noppee yeggale. Loolu mooy deuxième bi. Su ngant amee ba amaat, mën noonu wat te duñ tudd, mën nañoo tudd te duñu wat. Waaye nee na suñu watee ba suñ tuddee ba pare nga lee taxaw leen ci gaaw wat ko. Malick nee na bu leen sàggan ba mu am 20 fan te watu leen ko. Bu ngeen ko defee ku ci am responsabilité da nga am bakkaar. Kon la minimum fii ngant amul septième jour lañ ko war a wat. Su ngant amee ñu doog la amee yeneen dara ci kanam, waaye lu jiitu septième jour kenn du ko wat. Rasulullah ne buñ ko watee ba noppi nag kawar googu Ibrahima Sidibé mii di bàyyam, l'islam da koo gàll, mu dem peese poids kawar gi, poids kawaru liir bi ba xam nu mu toll ci diisaay, mu peese xaalis bu ni toll, maanaam xaalis bi ñu defalee jaaro yi wala wurus, was nan aw fiddatan. Fiddatan nag laa dis bi njëkk a tudd mooy xaalis, waaye dagan na ci wurus. Bu ko peesee ak teewlu tuuti rek booy séddale.
Njooma.
Waaw, dimbali ñu rek teewlu tuuti rek, dégg nga. Mbayee ni moom boo boolee xewlu ak teewlu yombu leen, waaye nan xewlu rek te teewlu lii lu am solo la. Ndax boo gisee suñ ngénte yi daanaka aada la, mooy yii dañ ko dul jàngale. Ñun dañoo defe ne bu ñu ngéntee lekk laax yi photo rek daal ngénte la toj na, ngénte la jeex na. De ngénte l'islam la de, nañ koy lislamisé. Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum nee na réew mi aada ji gañe na diine ji. Ngénte ni ko Yàlla fonke, waaye lislamisé wuñ ko, dañ koo aadaal ba daanaka sax duñ ci jàngale diine. Te moo ne day li gën a rëy ci diine ngénte da cee bokk, waaye ci kaw ñu lislamisé ko rek. Kawaru liir bi Rasulullahi nee na buñ ko watee ci bis bii ba noppi nan ko peese, bàyyi lañ ko gàll nag. Na poids ba toll, poids bu ni toll ci xaalis bi ñuy defaree jaaro yi, bu ko neexee mu def ko wurus ba mu tolloo poids kawar gi, njëgu loola ca xaalis ba mu génne ko sarax defal ko liir bi. Sunna la su bàyyi bu ne ameel doomam, ku ko defee ku toon sax nanga ko def. Waaw, koo xam ne sa doom bi mu juddoo kawar ga jotoo peese na mu toll, nga peese xaalis bi ñuy defaree jaaro ba xaalis ba tolloo poids ba, nga génne njëgu xaalis ba sarax defal ko liir bi, sunna la. Boo ko defee wurus it baax na. Ku ko defee ku toon te am ñoo juddule, noo koy fayee mooy da ngay fexe ba génne ci njëgu xaalis boobee loo xam ne wóor na la leen day ëpp waaye du yées, nga fay liir ba. Xam nga ñi nga jot am, ku ci nekk nga xayma ko. Poids liir boo demee gars yi bu ñu ko xoolee diisut, bu nee la 3 grammes la ci gàttal, ci misaal, fexe la génne 4. Boo ko defee def nga lépp waaye defoo lu yées, kon des na ko fay ndax sunna la, bàyyi bu ne amee na ko doomam. Dégg ngeen boobu. Rasulullahi ñu ni ko sallallahu alayhi wasallam, lu tax ngay peesalu poids bi ak xaalis ak wurus? Muy doomu aadama laa bëgg a jàngal boppam ci làmminu Yàlla, ndax làmminu Yàlla lay waxee. Wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Papa, léeg-léeg nga dégg ñu ne diw daa jaay ngorom, diw de daa jaay dinitéem ci alali àddina. Yeneen tamit kun koo waxal te muy dëkk daa fàtte bind bii. Bi mu juddoo kawaram googu ñu doon peese xaalis ak wurus lañ ko jublu woon da koo xamul baa mu fàtte ko.
Mooy doomu aadama bu juddoo kawar gi ni àndaal sobe la, kenn soxlawu ko. Buñ ko watee peese ko wur sa xaalis, mooy wane ni kon njëgu doomu aadama ku dul Yàlla amu ko. Ndax kawaram day sobe rek lañ peese wurus moo ëpp doole xaalis wala ñu koy peese xaalis. Kon su demee bay jaay ngorom wala dignitéem ngir alali àddina, xamul boppam.
La ilaha illallah.
Loolu lañ bëgg a jàngal nit. Waaye est-ce que nii nii def kawar gi ñu ngi koy leeral nit ñi? Buñ leen ko leeraloon kenn du jaay sa dignité. Kenn ku ne dina xam ne sa valeur Yàlla rek ko am. Ndax sa kawar gi sobe moo man xaalis. Kon sa jëmm xaalis amul prix. Waxuma ne kawaru nit sobe la, waxuma loolu. Benn kawar rek mooy sobe ci nit, mooy bi mu gane waale jamono, mooy bii ñëw noonu ci bopp bi. Suñ ko xasee ba wat, kawar gu dikkaat du sobe. Looloo indi sax ci lislaam bu nit di tuub nga dégg ñaa nañ ko wat. Wax naa nag ni imaam yi ñu baax lan, waaye nañu la question, ndax léeg-léeg nga wat ko wër ta wat, ndax wat gi ni wat ki tuub leen na ko waral mooy danoo wuurut ba xam comme judduwul ci lislaam, kawar gi mu andiwaale woon wat na ko am déet, ndax wat gi kat ñu juddu ci lislaam dañ koy def, te li fi ak watu ko bu amoon 100 at yi mi nga ànd ak sobe si. Moo tax dañuy bëgg bu tuubee ñu yenn sobe soosu. Waaye kookee di tuub su fekkee mus naa watu nel benn yoon ci dundam ba set, wat gi dootu ci sax, ndax sobe sa jeex na. Moo tax nañu laaj question, ndax léeg-léeg nga am koo wat te bëggut a watu, nañ ko wat day doog a tuub, nekkee waa ji kat watu gën a lu tooñ nga ko de, ndax wu jot naa watu nel. Yooyu nañ koy laaj, ndax loolay sart bi. Dégg ngeen loolu. Kon ñaareelu sunna yi ngéntee ngoog mooy wat ka war a liir bi def ko noonu am déet.
Peesewul woon nag.
Léegi ñetteelu sunna yi ngénte wat gi it ana am na ma ci leeral. Am na ñu ni bu dee jigéen la du ko mat, góor rek la ñuy wat, loolu njuumte la. Kawaru jigéen dañ koy wat, kawaru góor dañ koy wat, looloo gën a dëgër ci lislaam. Imam Aliyu la yonent bi ne xam-xam ba doon ab dëkk la maay dëkk ba, waaye Aliyu mii ba doon am buntu may buntu ba. Ana madinatul hulum wa aliyun baabuha. Seydina Aliyu lu mu def ci diine ji moo gën a dëgër. Ni mu watale woon Asan ab taawam, watale ko Ousseynou rakk ja, ndax un an lañ magantee, duñu ay seex nag. Noonu la watale Roqayatu ak Umu Kalsoom ak doomam yu jigéen yëpp. Kon dañuy wat góor, dañuy wat jigéen. Loolu nag université mu caam wat googu nag septième jour rek lañ koy def. Loolu daa ma taxaw. Waaye ñetteelu sunna bii nag, waaye waxuma ni peese kawar gi nag, waxuma peese kawar gi septième jour lañ koy def de, waxuma loolu. Peese kawar gi bis bi nga watee rek la la war, saa yoo ko jëkk ko defal. Yooyu day leeral loolu it nag. Bi nga ko xasee wat peese ko génne poids bi ak xaalis sarax war na la yow bàyyi. Waaye lislaam du la far force nag tey septième jour nga koy def, mën nga koo bañ a jekku di. Waaye yëgal ni sa giirug dund saa yoo ko jekkoon na nga ko def, waaye kawar gi bu ko sànq baal ba def ko loo cay def nga doog koo def. Du koy sa suul nga suul kii bi ngay saraxe njëg gi, maanaam boo peesee poids kawar gi ba xam nu mu toll, xaalis bi ñuy defaree jaaro yi moom day peese poids bu toll ak poids kawar gi, njëgu xaalis boobee ngay laaj waa ji lu muy jar, mun la lii kat nangam lañ koy jaayee, nga génne njëg ga joxe ko sarax defal ko liir bi, noonu lañ koy defee. Dégg nga. Léegi nag ñetteelu sunna bi mooy li ma doon def, noddu ci nopp ndeyjooram, boobu moom addis bu wér ci ñëw. Liqaam ci nopp càmmooñam, addis bi daa daxiif waaye duñ ko bàyyi, jox ko tur. Loolu mooy ñetteelu sunna bi. Noddu nag ak liqaam ak joxewu tur kenn sartu ko ci septième jour, loolu mat naa xam. Nekkul ne septième jour rek la ñu war a tudd, maanaam noddu liqaam joxe tur, déedéet. Ñetti position am na ci lislaam. Dagan na tudd premier jour, dagan na. Yonent bi am na ñoo xam ne bis bi ñu juddoo la leen tudd. Seydina Ibrahima ci la bokk, mooy ki mu tudde maa Ibrahima. Maariyatu mooy yaayam. Bi mu julli see fajar la ni kenn ci waa kër gi kat am na gan, soxna Maariya, góor la am. Maa ngi leen di yëgal ne tudde naa ko maa Ibrahima sama maam. Kon ci bis bi la ko tudd. Kon tudd ci bari bis bu njëkk bi dagan na. Tudd ci troisième jour it dagan na. Am na ñoo xam yonent bi bi ñu juddoo ba am ñetteelu fan la leen tudd. Waaye it li ëpp lu mu def nag, li ëpp lu mu def te mooy ëpp li ñuy def ñu nit mooy septième jour. Moom mooy li ëpp lu mu def. Waaye teewul nag bee ak bee bu ci nekk def na ko. Ba mu ko defee la ko yombal, comme neex def ko. Yooyu xam ko baax na, ndax dem nga dem fenn ñu ngénte ba premier jour ñu joxe tur bokk joxe tur, nga ni gars yi dañuy font defuñ diine, fekk yow yaa xamut. Wala ñu joxe tur ñetteelu fan, tur mën nañ koo joxe sax avant liir di juddu. Maanaam nit koo xam ne dana waaj a juddu baayam fekkewu ko, waaye avant baayam di ñàkk a fekke jot naa wax ne diw laa koy tuddee, su juddoo kooku lay tudd.
Dégg nga?
Waaw.
Waa leen góor. Kon Fall, loolu mooy ñetteelu sunna bi.